Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. C'est Amina, je suis venue aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. Bienvenue sur ma chaîne. Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi, man la Amina Linguère Mabo. Dama ñëwoon tey pour vidéo bees ak rek daal, macha Allah, waxtaan bu bees. Di am kontaan ak mbégte mu rëy rëy di leen retrouver aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. Bienvenue sur ma chaîne. Di wax ne rek te comme ni ngeen ko gisee ak ni ko titre waxee, tey ci lan la ñuy wax, maanaam mbiru Ramadan, maanaam ne naka la nit mën a def rek daal, macha Allah, ba réussir weeru Ramadanam. Nga xam nañ ne tam weeru Ramadan dafa nekk mois boo xamante ne mois opportunité la. Donc opportunité la bu ñu war a mën a saisir rek, ba nga xamante ne rek daal, macha Allah, dañ ciy jëlee rek ay ngëneel. Voilà, mais nag bala vidéo bi di commencé, dama leen di ñaan ngeen ne ko ci ci boobu le bouton. Képp ku ci abonné wu rek ci Amina Linguère Mabo, maa ngi lay ñaan ko ci boobu le bouton. Képp ku ci vidéo bi neex tam, maa ngi lay ñaan nga like ko. Voilà, di wax ne rek daal, macha Allah, weeru Ramadan dafa nekk weer boo xamante ne rek daal, macha Allah, weeru ngëneel la, weeru promotion la, weeru jàmm Yàlla la. Nekk daal tam, macha Allah, rek weer bu am solo ba nga xamante ne nii rek daal dafa nekk weer boo xamante ne kon weeru opportunité la boo xamante ne nii rek dafa nekk opportunité boo xamante ne war nañ ko mën a saisir, ba ku ci nekk rek daal, maanaam opportunité boobu war nga ci mën a jëlee ndam rek bu weer bi, maanaam bu weer bi jeexee war nga ci mën a jëlee dara daal. Maanaam léegi nag, parce que nit ku nekk rek, maanaam bu weeru Ramadan ñëwee, maanaam da nga si war a am ay objectif yoo xamante ne nii da nga war a ne par exemple man am naa si ñaar wala ñetti objectif wala sax plus yoo xamante ne nii rek da ngay wax ne da ngay xool ne bu weer bi dee rek, maanaam bu weer bi jeexee, boo waree weer ba weer bi jeex rek, macha Allah, di nga xam ne rek objectif yooyu atteindre nga ko wala sax atteindre nga ci ay quelques objectifs. Voilà, parce que dafa nekk weeru opportunité, nekk weeru promotion. Voilà, mais nag loolu nag par exemple dafay commencer rek déjà maanaam ci li nga xamante ne nii rek lépp suñu changement habitude yi nga xamante ne nii moom lañu def ci weeru koor bi. Parce que à part lekk beeg naan beeg yooyu, maanaam tey da ngay gis am na habitude yu bëri yoo xamante ne maanaam am na woon habitude di ko def en dehors ci weeru koor gi, te bu weeru koor gi ñëwee dañ koy def. Maanaam par exemple tey da ngay gis ay xale yu jigéen yoo xamante ne tey daawuñu col col gu yiw, bu weeru koor gi ñëwee dañuy col col gu yiw. Da ngay gis koo xamante ne daawul musoor boppam, bu weeru koor gi ñëwee day musoor boppam. Da ngay gis koo xamante ne daawul muur, bu weeru koor bi ñëwee dafay muur. Da ngay gis koo xam ne peut-être que daawul julli waxtu, bu weeru koor bi ñëwee dafay julli waxtu. Gis koo xamante ni peut-être que amul woon habitude di jàng alxuraan, dafay jàng alxuraan. Wala peut-être koo xamante ni peut-être que mënul woon sax jàng alxuraan, bu weeru koor bi ñëwee mu jéem a jàng alxuraan. Wala koo xamante ni nii par exemple tey amul woon, am na ay saar yoo xamante ne nii maanaam mokkalu ko woon, wala peut-être ay saar yoo xamante sax mënu ko woon, bu weeru koor bi ñëwee mu daal di jéem a jàng saar yooyu la. Donc loolu yëpp dem nekk rek daal, macha Allah, kon mu nekk ay lu baax, nekk ay ngëneel ci weeru koor. Mais tam ba léegi tam maanaam tere yi nga xamante ne nii maanaam dañu koy tere maanaam ci koor gi, maanaam parce que tam xam ne nag boo bëggee sa koor réussir, am na yoo xamante ne doo ko def parce que c'est pas permis. Muy rek daal maanaam tey nga nekk la médisance ak yooyu, maanaam tey nekk di jëw sa nawle wala rek si jëw sa morom, wala rek daal maanaam di wax yenn wax yu rëy yi, wala loo xamante ne nii maanaam waruloo ko wax, wala di wax loo xamante ne nii amul, wala rek maanaam ngay nga nekk daal maanaam di def loo xamante ne nii daal sax waruloo ko def. Yooyu yëpp maanaam dafay nekk loo xamante ne nii maanaam weeru koor gi bu ñëwee lu ñuy bàyyi la, parce que c'est pas permis, parce que dafa nekk loo xamante ne nii boo ko defee maanaam sa koor du jàll, doo am koor. Donc loolu yëpp rek daal maanaam ñuy jéem a def ci weeru koor gi, même sax bu fekkee mënuñu ko, dañ koy daal di jéem rek daal maanaam rek Yàlla nangu suñu koor, nangu suñu ñaan. Donc loolu yëpp rek donc mu nekk mu ngi mel ne une sorte d'entraînement bi nga xamante ne ni mi ngi mel ne tey joueur bi wala mbër mi nga xamante ne tey dafa am grand combat wala rek match final bu rëy, di maanaam di def entraînement pour rek pouvoir gagner son match. Ñun tam maanaam rek noonu la ñuy def rek daal maanaam ci weeru koor gi pour nekk daal pour devenir meilleur, maanaam nekk nit ku gën maanaam kañ nekkoon daaw wala kañ nekkoon daaw jéeg. Parce que tey bu fekkente ne te objectif yooyu tam maanaam lañ ci war a mën a jëlee, parce que nit ku nekk tey maanaam tey objectif, comme ni ma ko waxee sànq, da nga war a am mën a am ay objectif ci weeru Ramadan bi. Parce que tey boo ne par exemple tey maanaam man dama am habitude bu bon boo xamante ne nii maanaam du ma julli waxtu, toujours damay leb ay julli, mais bu weeru koor bi ñëwee xam nga da ngay def tout pour maanaam di julli waxtu bi, doo bëgg di leb ay waxtu. Maanaam tey comme da ngay am habitude boobu di julli, julli googu nga fexe ko comme yaa ko doon def pendant un mois, julli googu nga fexe rek ba bu un mois bi jeexee nga fexe rek bay julli waxtu. Boo amoon habitude doo yow doo faral di naafile après boo jullee gee ba noppi, nga fexe rek ba maanaam d'habitude ngay nekk di naafile, même bu fekkee ne du weeru koor, parce que naafile dafa nekk lu baax rek daal, macha Allah. Boo amoon par exemple habitude maanaam di wax ci nit ñi, di def la médisance ak yooyu, te weeru koor bi ñëwee góorgóorlu woon nga ba bàyyi ko, nga fexe rek ba continuer loolu, parce que dafa nekk loo xamante ne nii Baaxul. Par exemple, bu fekkee ne dem da ngay nekk habitude de, maanaam da nga amoon habitude tam doo wax dëgg wala leneen, yooyu yëpp rek daal maanaam nga bàyyi woon ko ci weeru koor bi, nga fexe rek ba bu weeru koor bi ñëwee nga daal di koy rek daal jéem a continuer. Voilà, am tam ay ngëneel yoo xamante ne nii maanaam bu fekkee ne da nga ko doon def ci weeru koor bi, lu mel ni que musóor, lu mel ni que muuru, lu mel ni que maanaam sol col bi ak yooyu yëpp rek daal, macha Allah, wala rek daal macha Allah jàng alxuraan, yooyu yëpp nga doon ko def ci weeru koor bi, nga fexe rek am objectif rek, maanaam nga fexe rek ba bu weeru koor bi ñëwee nga daal di koy mën a continuer. Voilà, parce que des fois sax maanaam mën nga ko def, maanaam tax du nekk sa objectif pour maanaam nga continuer ko, danga koy def rek pour sellal. Parce que moi ça m'est arrivé. Par exemple, si vous avez suivi maanaam vidéo bi nga xamante ne ci laa doon nettali sama histoire ci muuraay, par exemple man dama doon musóoru ci weeru Ramadan pour rek sellal, yiwal maanaam. Léegi nag ba weeru koor ba jeexee, ma daal di continuer musóoru googu, ba musóoru googu rek maanaam nag ci laa continuer noonu sax ba aujourd'hui, ba tey ma muuru. Donc mu nekk rek loo xamante ne nii itam dafa gënoon, parce que weeru koor laa commencé woon, te weeru koor bi moo taxoon ma daal di commencé di musóoru. Kon par exemple loolu yëpp dafa nekk ay opportunité yoo xamante ne nii nit ku nekk rek war na ko mën a saisir. Bu fekkente ne maanaam col gu yiw la ak yeneen ak yeneen yu bëri tam, des fois sax saar yi, des fois da ngay maanaam da ngay xam ne par exemple am na ay saar yoo xamante ne mokkaloo ko torop, wala ay saar yoo xamante sax mënuloo ko, ngay nekk di waaj toujours di waaj. Mais par exemple tey bu weeru koor bi ñëwee, da ngay am opportunité rek maanaam jàng ko, parce que daal dafa mel ne ci ngay gën a ragal Yàlla, ci ngay gën a jege Yàlla, ci ngay gën a bëgg bëgg rek maanaam Yàlla gën a nangu sa jaamu Yàlla. Donc de ce fait que rek da ngay daal di rek jàng li nga xamante ne nii peut-être mënoo ko woon, gën a def daal loo xamante ne nii maanaam lu neex suñu borom la. Te sax dañu nekk tam ci weer boo xamante ne non seulement opportunité la parce que weeru Ramadan la, mais dafa gën a nekk opportunité ci weer yi fi daan jaar yépp, parce que dafa nekk weer boo xamante ne maanaam ci lañ gën a am jot, parce que weer la boo xamante ne comme presque on est confiné, parce que ñu bëri tamit maanaam seen liggéey wàññeeku na wala liggéey wuñu rek, maanaam comme ñu ngi toog si kër yi. Donc boo toogee ci kër gi rek maanaam je pense que sa jaamu Yàlla ci lay gën a mën a yokkoo, sa jaamu Yàlla ci lay gën a mën a nangoo, parce que tey déjà rek boo toogee ci kër gi, tu es préservé de plein de choses yoo xamante ne nii maanaam loo xamante ne, parce que tey boo gisee bu njëkkaan nga xamante ne nii maanaam bu dee na daaw wala daaw jéeg nga xamante ne feebaru mbas mi amul woon, ñu doon gën a liggéey, doon gën a génn, doon gën a dox suñu ay soxla yi. Des fois da ngay génn gis loo xamante ne nii maanaam tey bëgguloo ko woon a gis, wala nga génn peut-être di wax loo xamante ne nii tey waruloo ko woon a wax, wala nga génn kenn provoqué la nga xuloo ko moom te peut-être que waruloo ko woon a def, yeneen ak yeneen yu bëri par exemple. Mais tey maanaam tey tu as le temps de rester chez toi, tu veux rester chez toi pour te protéger ci mbas mi wala pour protéger aussi les autres, mais aussi en même temps opportunité la boo xamante ne ni comme dafa tombé weeru Ramadan, nga gën a maanaam saisir sa opportunité boobu ci weer wi, gën a yokk sa jaamu Yàlla, gën a def yu bëri yoo xamante ne ni peut-être que amuloo woon temps bu daan ko def daaw wala doon ko def daaw jéeg. Lu ci mel ni rek comme ni ma ko waxee sànq, jàng ay saar yoo mënul woon, wala li ci mel ni rek daal gën a yokk sa ay naafila, gën a yokk sa ay wird rek daal macha Allah, gën a préserver tam sa bopp ba nga xamante ne nii am na yu bëri yoo xamante ni doo ci tombé, muy wax loo warul wala rek def loo xamante ne ni waruloo ko def. Kon donc mën nañ ne maanaam weeru Ramadan opportunité la, mais mën nañ ne rek at mii dañ ci gën a am rek ay opportunité rek gën a jege suñu borom, gën a jaamu suñu borom pour rek suñu borom gën ñu mën a nangul rek daal macha Allah suñu koor. Voilà, kon rek daal je pense que ne ku ci nekk rek daal am nga ay objectif ci weer bi, ba nga xamante ni si weer bi jeexee rek daal macha Allah da nga ne ak objectif bi atteindre naa ko, wala maanaam gëneel lii ma doon def ci weeru koor bi am na lu ma ci jëlee ba nga xamante ne ni ci Yàlla àndee bu weeru koor bi jeexee dinaa ko continuer. Voilà, kon loolu rek daal moo nekkoon vidéo bi tey. Di leen gërëm yéen ñëpp, di leen sant, di leen ziar, di leen wax rek daal ba beneen yoon ci beneen vidéo, di ñaan Yàlla nangu suñu koor yi, nangu suñu ñaan yi, jéggal ñu rek suñu ay bàkkaar. Merci.